Kaay.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Ñetteeli candidature bu Macky Sall ba tey coow leeg manifestation yi jeexagul. F24, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Quotidien, mu ngi taxaw tem ngir Macky Sall bañ a bokk ci atum 2024. Noonu leader yu F24 yi tey la ñu woote beneen xeetu manifestation. Sàkku nañu ci ñëpp ñu sol lu weex tàll tey ci waxtu julli gi ngir won Macky Sall ne Sénégalais yi doyal nañu ci moom ak nguuram. Vendredi blanc la sama naataango bind. Dogal gi nag, waa F24 ñu ngi ko jël gannaaw ba préfet bu Dakar tere manifestation gi ñu namoon a amal tey jile. Ci bataaxal bi ñu bind, ñoom waa F24 démb, ñu ne dañoo bëgg a won Macky Sall ne ay nitu jàmm lañu, wuteeg moom mi dëkkee fal askanam. Fitna googu nag ak li mu jur ci Sénégal, bokk na ci ay bakkan yu rot ci manifestation yi weesu. Kenn ci avocat yu Ousmane Sonko di doomu France bi di Juan Branco ne li xew duñu ko bàyyi mu jàll noone. Loolaa tax mu plainte Sénégal ca France ba noppi saisir Cour pénale internationale ngir ñu ubbi enquête. L'info ne Branco à l'acte, waaye nag na xam ne état bi tamit toogul, l'état aux aguets la ci sama naataango yokk. Branco nag mu ngaak lu toll ci 4500 éléments de preuve. Document la bu mu bind, tënk ko ci 170 page, daal di ko jox waa Cour pénale internationale. Noonu Aïssata Tall Sall mi ministre des Affaires étrangères tontu ko ne li naataangoom avocat def dafa ridicule, amul benn fula. Branco ci boppam moo gën a xam ne ñett yii ñoo mën a saisir Cour pénale internationale: état partie, Conseil de sécurité mbootaayu xeet yi, wa ilaa procureur ba ca boppam autosaisir. Direct News ci wàllam jàngat li xew ne mbirum géopolitique la, te li xew dafa leer ne ingérence la bu France nekk di def ci politique bu Sénégal. Yéenekaay bi yokk ci ne journaliste tubaab yi daal ñoom ñooy xamb taal bi. Bés bu Yàlla sàkk, gën gaa néew ñu génne ñaari article jagleel ko Sénégal. Sénégal googu nag nekk ci utum pexe ngir jàmm ji ñu ko xamee woon dellu si. Firnde bi ak dialogue gi ñu nas boobaak léegi, société civile bi bokk na ca. Waaye gannaaw liggéey bi, ñoom waa société civile ne kontaanuñu ni ñu waroon kontaane. Le 8 mai de la société civile la Sud Quotidien bind. Jibril Ñing ci plateforme organisation société civile yooyu le nee na résultat yi tukkee ci dialogue politique, boo xoolee ba ca biir, du luy dooleel démocratie réew mi wala boog sax andi fi jàmm. L'Observateur defab jàngat ci wàllam ci mbirum Khalifa Sall. Yéenekaay bi ne am na lu mu gagné de ci dialogue bile, waaye bari na it lu mu perte. Léegi mën na bokk ci élection, waaye deram moom tilim na ba faw, ndax li ñu ko tuumaal ne dafa luubal alali réew mi tax ñu yóbbu woon ko kaso. Bu dee nag Karim Wade moom, dafa mel ni moo tane Khalifa Sall, ndax non seulement dana bokk ci élection yi, waaye it daañu xoolaat lii di atteem. Source aané défi bi nag ci xoolaat atte boobu mooy procédure bu nar a guddati, ndax bu dee dañuy réformer Cour de répression de l'enrichissement illicite, faw ñu def projet wala proposition de loi jox Assemblée nationale mu woote ko laata muy yegg ci table njiitu réew mi pour mu promulguer ko. Bu ko defee ñu soogay jublu nag ci ay décret d'application. Am na sax ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum droit. Ci biir Source a ñu ne boo seetloo ba ca biir, loolu lépp mënuñu ko def laata élection présidentielle bi ci atum 2024. La Tribune moom ci wàllam gis ne dialogue politique bi daal du dara lu dul deal ci kaw justice. Sama naataango bi ne li koy firndeel mooy révision gi ñu namm ci procès Karim Wade, ndaxte ñëpp xam nañu ne condition yépp motul. Waaye avocat yu Karim Wade yi nee nañu wax ji bari na. Karim Wade, li ko dalee ci atum 2021 ba nëga nii la éligible. Yéenekaay bii di Las ba tey xëy fësal li mu duppee les fausses notes du dialogue national, anam yi ñuy organiser élection yi, cumul maanaam boole nekk njiitu réew mi ak njiital parti politique, ak yeneeni ponk yi Source a jàppee ney fausse note ñeel dialogue politique bi. Ci éligibilité bu Ousmane Sonko moom, Réew mi Quotidien sampap laaj ndax duñu xoolaat délit bi tax ñu daan ko 2 at kaso, maanaam corruption de la jeunesse. Te loolu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi rek moo mën a jóg defa proposition ngir ñu soppi loi pénale bi ci lu ñeel corruption de la jeunesse boobule. Loolu nag lu mën a nekk la, waaye day fekk majorité bi ànd ci. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien gis ne warul jafe, ndax boo xoolee njiit bi ci boppam di Macky Sall ci jamono ji bañul ay concession ngir jàmmi réew mi, donc lu mën a nekk la. Yéenekaay bi di Le Soleil moom Paris la génnee tey ci suba ak sommet ba fay am. Sama naataango ne critique ya daal bare na fa démb lool, tàmbalee ko nag ci Macky Sall miy ñaawlu perception bi ñuy def ci Afrique tax mënut a développé, ba pare ne Sénégal royukaay la boo seetloo ci wàllum financement PME yi. Emmanuel Macron moom ba tey ci biir yéenekaay bi di Soleil, li ko gën a ñor mooy ñu xoolaat système financement yi ci àdduna bi. Ñu xooli yéenekaay bi di Record mi dellusiwaat ci performance su Ismaïla Sarr yi mu def ci match bi doxoon keroog diggante Sénégal ak Brésil. Ismaïla Sarr en vrai lieutenant la yéenekaay bi wax, te loolee nag ca match bu njëkk ba diggante Bénin la ko tàmbalee wone. Stade Quotidien ne Aliou Cissé fi mu ne nii dafa am Embarras du choix diggante Boulaye Dia, Habib Diallo, Nicolas Jackson, Bamba Dieng ba ci Famara Diédhiou. Yéenekaay bi ne li ya tax Aliou Cissé am embarras du choix. Ñu jeexale sunu lamb bi dellu soit ci premier cachet bu Mohamed Ndao Tyson, 6 millions, diggante moom Tyson ak Tafa Gueye la woon ci atub 1997. Yendoog jàmm.
DSL ak seen.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.